Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Alhamdulillah, gannaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di seere ne Yàlla rek mooy kenn, moom lañu war a jaamu. Yal na Yàlla def salaatu wa salaamu ci Muhammad. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, suñu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci mbir moo xam ne lislaam da koo sonne lool, ngir bëgg nit ñi sonne ko itam te bàyyi ko xel. Moo di lan? Lu jëm ci wàllu miraas. Nit ki génn àdduna, ñu war a toppatoo ginnaaw. Muy mbir yoo xam ne it dañ ciy seetlu léeg-léeg bu amee nit ñi fàtte bokk gi, ay jaxasoo di am, werante di am ci nangam ak nangam. Bu ñu demee ba ca kenn ku ne lam war a féetewoo it, ay coow di ca am. Waaye gis nga ci xereñu Yàlla, mbirum miraas ak nañ ko séddalee, Yàlla da koo bàyyeewul benn mbindeef, moo ko séddaleel boppam. Moo wax nañ ko war a doxale, wax na ndénkaane war a demee. Jaaralewu ko sax ci yonente bi ne ko waxal nit ñi nan la ñuy defee miraas. Waaye aayay miraas yi ñëw ci Alxuraan, noonu la ko Yàlla séddalee ne diw na am nangam, diw na am nangam, diw ak diw nañ am nangam. Kon loolu bañ coow ak werante ak kenn ku ne jot àqam, loolu la ci Yàlla jublu. Moo tax ngir maandute ci diggante ñi war a donn, Yàlla ne yuusikumullahu fi awlaadikum. Yàlla dénk na leen ci seenu njaboot, moo xam doom yu góor ya la wala yu jigéen ya, lizzakari mislu haddil unsayin. Bu ñu àggee ci war a séddoo ba borom cër ya ca def jël seeni cër ba noppi, ñoom doom yu góor ak jigéen dañuy séddoo góor ñaar, jigéen benn. Loolu séddale bi Yàlla la. Miraas dafa nekk farata joo xam ne Yàllaa ko wutal frontière ne bu ko kenn jéggi, nii lañ ko war a defee. Loolu moo tax Yàlla ne faridatan min Allah, farata la ju Yàlla tëral. Inna Allaha kaana aliman hakima. Mottalee aaya ba ci ne tilka xududullah, lii mooy frontière bu Yàlla boo xam ne kenn waru koo jéggi di doxale neneen. Kon loolu bokk na ci Yàlla ni Yàlla sonne ci maanaam ni mu leerale nit ñi ci miraas. Moo tax lislaam sonne ci lool ba jàngal ko nit ñi, borom xam-xam yi taalifaat ko ci ay téere ci anam ngañ koy defee ngir mu gën a leer. Moo tax Yàlla ne lir rijaali nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun, waaye wa lin nisaai nasibun mimma taraka alwalidaani wal aqrabuun mimma qalla minhu aw kasur. Loolu séddale bi Yàlla la. Jigéen ñi seen wàll bu leen ko kenn xañ, góor ñi seen wàll, ndaw ñi seen wàll bu leen ko kenn xañ. Loolu séddale bi Yàlla la. Mbokki jullit yi, Yàlla dafa xaraamal tooñ. Moo tax mu wax ko ci xadiisul qudsi ne yaa ibaadi, yéen sama jaam ñi, inni xaramtu zulma ala nafsi, tere naa ko tooñ te man ci sama bopp man Yàlla bëgguma ko tooñ. Wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Mu ne ma def ginnaaw bu ma jombale sama bopp tooñ man Yàlla, noonu laa ko jombale ci yéen nit ñi, kenn warta tooñ kenn. Yàlla waxaa ne inna allazina yakuluuna amwaala annaasi amwaala alyataama zulman, ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ñi, mooy ki bàyyam faatu muy tuut tànk, moo xam góor la wala jigéen, mag ña nijaay yaag bàyyi taxee jaare fee def ca lu bokkut ak loola. Yàlla ne innama yakuluuna fi butunihim naaran, ñooñu la ñuy lekk dafa mel ne sawara la ñuy lekk ci seen biir, te wa sa yaslawna sairan, bu ëllëgee danañu sawara woowee dana metti ci ñoom lool. Mbokk yi, miraas nizaamul ilaahi la, maanaa programme Yàlla la bu mu programmeel nit ñi, kon ñu war koo bàyyi xel bu baax. Bokk na ci sababu nusool yi benn aaya bu wàcc ci Alxuraan. Dafa am benn jigéen ju ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy imraatu Saad ibn Rabia. Soxnaam dafa ñëw ci yonent bi ne ko man day yow yonent bi, Saad dafa gaañu woon, dafa faatu woon ca xareb Uhud ba ànd ak yow, te dafee bàyyi ñaari doom yu jigéen, te it seen wala seen bàyyi tax jël na alal ja lekk ko, joxu leen ci dara, jël na alal ja noonu moom donn ko, te ay tuut tànk lañ, ñooñu ay jirim lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tekk ba mu yàgg mu ne xaaral ndax Yàlla àtte na, ndax Yàlla indi lu nu àtte. Loolu mooy sababu nusool ba ne tuuti Yàlla yebal benn message Ne yuusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzil unsayin. Yàlla nee na maa ngi leen di dénk ci seenu njaboot. Yonent ba atte woo ca loola, daa di woolu bàyyi taxam boobee ne ko aati ibnatay saadin sulusayni, naa ko ñaari doomam yu jigéen leen jox leen ñaari sulus, muy ñaari ceer. Ñu de ñu boole alal ji, ñaari ceer yi jigéen ñi ñoo ko moom. Gannaaw amuñu góor gu leen gu ñu bokkal, duñ mën a jeexal alal ji. Bu ñu amoon góor dañuy séddoo góor ñaar jigéen benn, waaye jigéen ñi kese yi duñ ko mën a jeexal. Mu ne ko wa aati ummahuma sumun, seen yaay nga jox ko huitième, muy sumun. Seen yaay sumun la war a am ci alal ji, kon jox ko sumun, jox leen sulusayni, la ca des yaa ko moom. Moom mu doon ci xasabaal ndax doom bu góor nekkul. Kon mbokk yi, loolu mooy àq miraas. Ku settantal aaya yii da nga gis ne aaya bu ci nekk la ko daaneel xam-xam la ko Yàlla tudde. Kon kii miraas war naa xam bu baax li muy miraas, war naa xam li muy séddale, war naa xam ni muy séddale, war naa xam dénkaan ya ka ko yeyoo ak ka ko yeyoowut, war naa xam dénkaan lu ñu war a wéyal ak lu ñu warta wéyal. Lu ci nekk dafa am. Moo tax aaya yi bu ci nekk rek xam-xam ak xikma la ko Yàlla daanelee li ci ëpp. Bu aaya bu njëkk ba nee na faridatan min Allah inna Allaha kaana aliman xakima, ci xam-xam la war a tege. Aaya ñaareel ba nee na wasiyatun min Allah wallahu alimun, yooyu yëpp ci xam-xam la war a tege. Aaya ñetteel ba nee na yubayinu llahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim, lépp ci xam-xam la tege. Mbokk yi, miraas mu bàyyi ko ci ñi nga xam ne dañoo faatu, mën naa am mu doon xéewal lool ci ndaw ñeeg tout tànk yi ak doom yi, waaye mën naa am mu doon mbugal gu rëy ci fekkente ne jaare lañ ko ci yoon. Nit bàyyi na loo xamante ne buñ ko jaaralee ca yoon, njaboot gu sew ba ga mu am duñu tumuranke. Dañuy jële ci seen bàyyi, danañ ca mën a tedd, danañ ca mën a sos seen àdduna, danañ ca mën a sos seenub liggéey ci kaw bu fekkee jaarale nañ ko ci yoon. Waaye bu fekkee jaarale wuñ ko ci yoon nag, njaboot gu ndaw nga mën nga leen a gis sax ci mbedd ñuy taxawaalu, amuñu lu ñu yor wala amuñu fuñ jëm, fekk na seen alal yi bàyyi dañu bàyyi woon dañ koo jaarale wut ci yoon, nekkoon bu ñu nekk fii tey di taxawaalu. Loolu musiba la. Su ko defee loola lu muy jër bu ñu màggee bu ñu màggut yépp ak noonoo lay indi ci diggante doom yi. Mën naa am ba seeni bàyyi di dund bëggante woon nañu, amuñu woon benn problème, waaye bi lii xewee ñu gis ne dañ leen a nax wala dañ leen a néewal doole, mbañeel dana daal di juddu. Loolu kenn mënu ci dara. Bu ñu settantalee ci li nga xam ne bokk na ci mooy sabab yi waral miraas yi di am jafe-jafe lu baree bari ci nit ñi, lu mel ne dénkaan, dañuy xool rek ka leen neex ñu dénk ko ne ko su ma fi jógee nangam ak nangam, te loolu lor ju rëy rëy la. Doo leeral nit ñi say bokk la nga am, da ngay seet sab taaw wala ka la ca gën a jubu nga ne ko lii laa la. Boo ëllëgee bu ñëwee taxaw ne sama baay nee na war nangam, ña ca des bu leen neexee weddi ko parce que ndénkaan boobu jaarul yoon. Bu leen neexee weddi ko ndax ndénkaan boobu jaarul yoon. Amaana ko xam ne mook doomam bu góor ab taawam wala ka mag ca moom wala kam gën a wóolu dañoo bokk liggéey, mu jël alalam def sa doom bi la xëyal ak a gontal, mu mel ne da ngeen koo bokk. Nga jóge fi ëllëg mu jël ci wàllu rëy wala mu bind ne lii lii maa ko moom, te bind ñu ko woon fenn, amutoon seere. Loolu doon àq ju rëy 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 akub jafe-jafe boo xam ne ña ciy gën a loru mooy tuut tànk yi ak jigéen ñi ñoo ciy gën a loru ca loolu. Nit ki dana booy dénk sa doom yépp ngay woo ñu dénk leen, doo wooyee ay jàmbur it na nga woo ñi la war a doon ñëpp xam ne yow yaa ne woon nangam, te waxi kese doyut, dañ koy bind ci aw këyit. Loolu mooy dénkaan. Loolu moo tax bu loolu amul rek ay wuute yu yaatoo yaatu day am. Moo tax Yàlla ne kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawt, koo xam ne dem nga ba ñaaw njort ci sa bopp, in taraka xayran, su fekkee bàyyi nga dara ci alal lu su war a mën a donn, kon al wasiyatu lil walidayn, na ngeen dénkaane. Nit am nay kër yu tàqaloo, am ay place yu bokkut, am ay moomeel yu bokkut, am ay oto yu bokkut, lum ci man di doon nañu xam ne lii yaa ko moom. Koo cay féetale dara ci sa dund ak sa manit lay am ba ay mbokkam d'accord ca loola. Moo tax Yàlla ne dee leen bind ndénkaan, wala bu ngeen demee ba ñaaw njort ci seen tawat mbaa seenu mag, dee leen dénkaane, ngir loolu kat mooy li nga xam ne mooy li gën a baax. Bokk na ci li waral jafe-jafe ci wàllu miraas moo di nga jël dara may ko kenn ci say doom bàyyee ña ca des, wala kenn ci say soxna bàyyee ña ca des.
Diwoo ma yoral sama njaboot, moo toog ci kër gi, moo may sonnal, moo may defal lii, moo may defal laa, yooyu yépp ci àdduna la yem. Waaye boo xasee faatu moom lépp day tuxu, ñépp a ca bokk yem. Amul kii fee la la féete woon wala fii la la féete woon, ñépp ñoo cee bokk yem. Bu dee kër goo xam ne yor nga ñaari kër ak ñett, kii dëkkee kër googu moo gën a seer kii dëkkee ca kaw ga, su boobaa kër yi yépp lañ koy miraas, dañ koy séddale. Amul féetale woon naa ko diw, booy féetale diw na kër ya yem te na ca ku ne am. Waaye bu ñu ëppantee kat, faawu kër googee ak lu mën a xew dañ koy séddale ay ndonoom. Loolu moo tax kenn ku ne ñu war koo jox ab cëram. Te it ku amul cër ci miraas mi, nañ la xamal ne la miraas mi nii la demee, nangam nga ci am. Wari su te dem ñëw rek ne la am nga nangam ci miraas mi, dañ daa war a leeral lépp. Loolu moo tax séddale miraas wala soppiku ca, faaw dañ koo war a leeral ñi nga xamante ne bii ñoo ko bokk. Bariyaana comme niñ ko waxe léegi, ñoo xamante ne bii waroon nañoo mën a dund ci seen alal yi bay tedd ca, waaye defuñu ko, daa am ñu ko féetewoo. Fexe ba lijjanti ay mbind wala ak féetewoo ci anam goo ko mën a féetewoo, loolu bokk na ci li nga xam ne day lëndëmal mbir. Te it su jafe-jafe amee, nañu seet ña nga xam ne xam nañ miraas te ragal Yàlla te bokkuñu ci yëf ya dara, ñu def la leen ko. Su ñu demee ba loola tënag yoonu addunaa fi sës, da nga dem tribunal wala ñu def leneen ak leneen, te loolu bokkut ak li ab jullit war a def. Waaye nit ki daal dafa war a leeral boppam, doone damay miraas sama bopp bala maa dee, waaye nag nga leeral mbir yoo xamante ne buñ fa jóge woon, bu doon genn kër goo xam ne li ñuy tudde kër mag moom la wala kër baay, ñu ne nañ ko fi bàyyi it, ku ca tabax yaay ñàkk, waaye suuf sa moom moomoo ko, ku ca tabax daa jël sa tabax yóbbu wala ñu toj ko. Waaye bu séddale jotee kat, ku ne meetar ya nga ca am dañ ko war a dagg jox la. Tey ñaan ñu yittewoo diine, yittewoo sharia, yittewoo la muy àtte, yittewoo organiser sunu mbir ba ëllëg ku fi jóge sa ginnaaw du bari ay coow. Te Yàlla mi nga xam ne moo dàq àtte ñëpp nee na: wa man ahsanu min Allahi xukman, ana kan moo gën a rafetub àtte ci Yàlla, li xawmi yuqinun. Ku gëm Yàlla rek, ni Yàlla àtte woo ci miraas noonu ngay àtte woo. Mbokk jullit yi, xubbul maali laa yuqaddamu ala xubbi al ixwaani wal axawaat. Bëgg alal wërta tax ñu jiital ko ci ak bokk. Ak bokk gën a far lépp, ak bokk gën a baax lépp, ak bokk gën a mat a jokk, gën a mat a defal. Waaye bu alal ñëwee rek, léeg-léeg mu tàqale ay bokk. Kon loolu jullit bi war koo moytu bu baax. Bokk na ci itam lépp jullit war a def, fexe ba bu fi jógee ñu gaaw ci séddale miraasam, séddale alalam lam fi am. Waaye koo xam ne faatu woon na ay at ci ginnaaw, ñii ne 10 at, ñii ne 5, ñii ne nangam, booba léegi miraasum sama baay wala miraasum sama nangam, loolu àq la ju rëy rëy. Amaana ko amoon cër ci miraas ya faatu ci diggante bi, te kooka wàllam day génn. Ko amoonu cër ca ba bàyyam génnee àdduna lu fa lu mat 10 at mbaa 5 at, miraasuñ ko ba nëga ni moom mu faatu fi ci diggante bi, suñu miraas ak cëram day génn. Te loolu àq la ju rëy, waroon naa jariñu ca ndonol baayam laata mu fee jóge. Loolu jullit bi war koo bàyyi xel bu baax. Moo tax atu kulla di xaqin xaqahu, kenn ku ne nañ ko jox àqam te moytandiku tooñ. Yàlla subhanahu wa taala moo leeral miraas ci anam ga mu gën a leer, ci xikma ba tax mu def ko. Léeg-léeg nga dégg ko naan lu tax góor di am ñaar, jigéen di am benn, waaye boo setantaloon wala ñu jàngal la wala ñu wax la la tax góor di am ñaar, da nga ko xam. Sa rakk ju jigéen ji nga xam ne yaa ko war a yor, seen baay jóge fi, fan la jëm? Ci sa kër la jëm, yaa koy dundal, yaa koy defal leneen, bu feebaree yaa koy faj. Kon cër bañ la dollil, dañ laa wax ne la sàmmal ñi nga war a sàmm ci sa njaboot yu jigéen, ndax ñoom mënuñu leen, ak yu baree bari yuy tax góor am ñaar, jigéen am benn. Kon loolu seddale bi Yàlla la. Mbokk jullit yi, dafa bokk ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala ak bëgg nit ki aw yiwam du dog, mooy li ñuy tudde ndénkaan. Yàlla ne nit ki mën naa dénkaane ne bu ma fi jógee kat, nañu jël ci sama alal ji tabaxal ma ci jàkka, boo fi jógee kat na sama alal ji nañ ma ci defal lii, muy sampal ma ci daara, wala nañ ma ci joxeel ci jirim ji, wala nañ ci def waqf boo xam ne damay gasu travaux ñëpp di ci naan te kenn du fay, ak xeet yu mel noonu yëpp. Yàlla ne loolu lu rafet la, waaye limite ndénkaan moo di ak tulus li nga am ci alal lépp. Boo amoon 1 500 000 di ko bëgg caa dénkaane, ndénkaan bi mënut a weesu 500 000. Bu dee lu néew a noonu, buñ ko defee ñetti xaaj, benn ba nga sañ a ndénkaane. Waaye nañ ma defal sama alal jëpp ci nangam, loolu yoon du ko nangu. Buñ ko defee ñetti xaaj, benn ba nga sañ a dénkaane. Dafa am ku mas a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Ne ko man de damaa bëgg a dénkaane ci sama alal, su ma fi jógee muy dem ci sama téere bi yiw. Ci yërmaande Yàlla, nit ki mën na fee jógee ba tey compte banque am di dox, la mu def ci lu baax yiw wa di ko fekk fa mu tëdd. Moo tax Yàlla maye ndénkaan nit ki dénkaane lu baax lañ ko cay defal ginnaawam, lépp yool ba da ko cay fekk. Dafa ñëw ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man day damaa bëgg a dénkaane ci sama alal. Yonent bi ne ko dénkaaneel ci sa alal. Mu ne ko lu toll nan laa ciy dénkaane? Muy Saad ibnu Abi Waqaas. Mu ne ko as sulusu wa sulusu kasiir. Alal ji nga am lépp def ko ñetti xaaj, dénkaane benn ba. Te sax yaakaar naa ne benn bi ëpp na. Lu tax am yërmande ci way doon yi? Te sax yaakaar naa ne benn bi ëpp na. Wa sulusu kasiir, ndénkaane bu mu ëpp ab sulus. Lu tax yonente bi ne ko innaka an tazara warasataka axniyaa xayrun min an tazarahum aalatan yatakaffafuuna bayna annaas. Nga bàyyil sa njaboot lu ñu mën a dundee ëllëg ba duñu laaj kenn, duñu yelwaani fenn, moo gën fuuf nga bàyyi leen ëllëg ñuy génn ci mbedd mi wala ñuy dem ca bàyyi diw ne ko may ma nangam. Bàyyil say doom loo xam ne danañ ko mën a jariñoo, nii la ko yonente bi waxee. Moo tax nit ki wërta xër ba ne damay joxe sama alal yëpp toog génn ci sama yoon ci li ci des. Yàlla daf laa dénk sa njaboot nga war leen a taxawoo. Kon loolu mooy dénkaan bi nga xam ne Yàlla def na ko ci nit ki. Su ko defee nit ki génn àdduna, su fekkee dafa am lu mu niséeroon a def, ñu defal ko ko, mu di aj màkk. Su fekkee dafa waroon a génne asaka, ñu génneel ko asaka. Su fekkee dafa amee woon bor, ñu fayal ko bor ja balaa dara xew. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy def. Njuumte nag weesuwut nit ki jóge fi, ñu dem leba leba leb luñ koy dajale ba fees, dem dëjël ko ci alalam. Alali kii ruwam rot moom jeex na, kenn waru caa dëj, kenn waru caa saraxal, kenn waru caa jëndu nag, kenn waru caa def leneen. Lu ñu fa dajale ci njaal yéen a ko moom, da ngeen koy séddoo ci yemoo. Su njaal ma jeexee, góor ak jigéen ñoo ci bokk yem, ndax du alali ki faatu. Waaye kenn du lebi bor ba noppi fay ko ci li fi waa ji bàyyi. Loolu alal jooju warasatu yi ñoo ko moom. Ab liir bu tooy xippa nga ca, ab perantala nga ca, keneen a nga ca, seen yoon newul ci sëb dëjëg la ngay def, te dañoo am àq ci seen alal yi bàyyi. Kon dañ caa war a donn. Loolu moo taxoon kenn waru caa génne loolu. Su ko defee itam jëmmi miraas nga li ci Yàlla def, nee na bu fekkee da ngaa woo ay nit ñu di la miraasal, sa yenn bokk yi nga xam ne teew nañ ci Yàlla dogal waruñoo donn, say rakki doom yi baay mën nañ fee nekk waruñoo donn, say jarbaat mën nañ fee nekk waruñoo donn, ñu gis ñuy séddale 100 millions wala 200 millions. Yàlla na ñooñee di teew nag na ngeen leen ca mosal bu ngeen noppee, bu ngeen miraasee ba daaneel, li wolof naan seen ñamu gën, nañ ca génne jox ca ña fa teewoon te toog, moo xam kay miraas la ña fa teew ñëpp. Te loolu Yàlla moo ko wax, nee na wa ida xadara al xismata ulil qurba, bu fekkee fi ñuy miraase jege ñaale yeeg bokk yëpp a ngi toog, wal yataama wal masakin ak ñi seen yoon nekkul waaye mënuñu dara, dañoo ñëw fekk si miraas bi rek, farsuquhum minhu, na ngeen jël dara jox leen ca ngir sarale ko seen xel, loola mbégte lay doon. Waaye nag du sart ñu ne ñuy miraas cent nangam pour cent lañ leen war a jox. Ci yenn gox yi da nga fa dégg ñu naan miraaskat yi 20% wala 10% wala nangam pour cent, loolu amut. Ñi bokk miraas mi ñoo toog waxtaanee kat ne 100 000 yi sañu koo jox gaa yi doon miraas, ñu ne waa baax na, ñu jox leen ko. Bu ko bee fali laa alhamdu, buñ ca juboo rek loolu mooy li nga xam ne baax na. Moo tax Yàlla ne na ngeen def noonu, farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufan. Gis nga Yàlla nee na bu fekkee alal ji bëriwut, nga xam ne la ngeen leen ca jox ak junni dong lay tollool, na ngeen leen ne ah yëf yi kat moom nii la demee, ndono li daa bëriwul, xanaa junni bi ngeen jàpp ci rek wala nangam nangam. Gis nga yërmande Yàlla ak yar bi muy jàngale. Su alal amut, nee na na ngeen leen wax rek ne leen wa qulu lahum qawlan maarufan, wax ju rafet te nopp. Allahuma agfir li abnaina wa ummahatina amwaatan wa ahyaatan, allahuma ajzina an il ihsani ihsanan wa an il isaati afwan wa gufranan ya rabbal alamin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina azaba annar.